Teefu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général kulu murid, Serigne Cheikh Mbacké Madina, xalifa Serigne Mbacké Madina, waa daaira Subul Salaam fii si Italie ñu leen di yëggal màggalu Serigne Mbacké Madina. Ren ñu jàpp ko mercredi le 17 juin. Dana fa amal njàngum alxuraan, amal fa njàngum xasida. Président daayira Serigne Kang Sylla Bergamo, Serigne Mbacké Ngom Bergamo, Serigne Lamp Dieng Baye Fallou Serigne Mbacké Madina, Ali Diop Torino, Pape Tine Torino, Cheikh Dieng Sika Vicenza, Aydara Vicenza, Baye Fall Mbargolo Verona, Modou Bey Pisa, Baye Touré Bodji Bosi, Khadim Diop Genova, Ablaye Kébé Parma Mantua, Ibrahima Sall Mantua, Maguette Dieng Dame Gueye, Cheikh Gueye Hospitalito, Bassirou Gueye, Mori Gueye Parato, Elimane Gueye Parato, Ousmane Faye Hospitalito, présidente Soxna Maguette Diop ak Soxna Fati Sok Mantua. Ci bis baa ngi noonu, mercredi lay doon le 17 juin. Di ñaanal xalifa général kulu murid Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassirou Mbacké, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Waaye itam di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Mbacké Madina, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér.
وبشعيب وإسماعيل.